Ñante damm baaraam, saf làmmiñ, waxuma dara nga ne da ngay diaboliser Mame Matar. Maamu Mame Matar Jamra si xoolal lu ñu liggéey ci Sénégal, li ñu liggéey ci mbirum xeex góor jigéen, c'est la mère de ta mère, de ton père, de ton grand-père defuñu ko Sénégal. Kenn sa maam tojuñu fenn, sa juróom-ñaari maam tojuñu fenn fenn. Sweet Beauté bii moo la dugal ci xeex bi. Nga ñëw naan da ngay diaboliser comme ni ngeen koy defee yéen, da ngeen di diaboliser, fenalaate, sosalaate, diaboliser rek ngeen nekkee. Saa yoo duggee ci assemblée di wër koo diaboliser, koo tam dëmm, koo tiiñal, koo taqal, koo tuumaal. Merci Mame Matar, jërëjëf Mame Matar, big up, le peuple est fier de vous. Di ñaanal sa grand frère Abdou Latif Gueye, Yàlla na ko suñu borom teeru, tere ko ci àjjana yi gën a kawe. Ñàkk fayda amul lu muy def nag, foog ne moo tégal ga naan ay dama woo, dama gis loolu mu ma dem woo benn sama ministre de l'Intérieur ne ko demal nga retirer garde yi, garde rapproché. Mame Matar, Yàlla moo koy garder, garde rapproché wala Mame Matar, Yàlla moo koy garder. Régime depuis Senghor ba léegi ñu ngi fi. Abdou Diouf xam na ko, Ablaye Wade xam na. Boo demee laaj Jamra, Abdou Diouf xam na ko, Ablaye Wade xam na ko, Macky Sall xam na, ñëpp a ko xam. Maa ay dama retiré kii dafa ñàkk fayda quoi, ñàkk fayda, mën a daaga sante, mën a defante. Ay dama retiré police yooyu ma nga joxoon, ma retiré ko. Kii c'est un dirigeant? Kii mënul diriger kër. Kii n'est même pas responsable. Sonko, il n'est même pas responsable. Kii ku ñàkk jom la. Bu ñëwee assemblée na di daaga sante, dingat ay cappale, kii cappale bong bong, xasante ñi, kii ma retiré. Gas saram marak say garde, retiré sécurité, gas saram marak ak say garde. Yow nga di Yàlla wala yenentu? Yow Yàlla mooy sàmm jaami. Kii vrai dafa bon, soxor, iñaan la def, dafa soxoree sax ay ndonom. Kii dara. Non Sonko, non Sonko, c'est une déception boy. Kii vraie déception suuf si la quoi. Ñàkk fayda.
Benn dossier.
Naa ne xas Mame Matar, noppil waay, gàtt doo rus sax. Ñàkk nga jom, ñàkk nga fayda, nga naan da ngay jéem a défendre góor jigéen ñi. Góor jigéen ñi, ñun Sénégal duñ la nag nga défendre leen de. Défenseur des góor jigéen, yow Ousmane Sonko tap ñi ñime Jamra, ragal tubaab yi, naan bay boo ko criminalisé ñii dañuy dem ci occidentaux yi di ñu boole. Yow daal Mame Matar nga ñime ragal occidentaux yi, yaa ñàkk jom, naan ay dama retiré ay sécurité Mame. Donc aveu d'échec hier, mais bettuñu nag xasante boobu moom bettuñu. Xasante boobu mu def noonu, noonu bettuñu. Moom noonu la mel quoi, moom jikko jigéen la yor, musul dugg assemblée te xasantewul ak menacé. Abdou Karim boobu noonu ñu doon naan moo lekk bëy Sonko, yéen a ngi fàttaliku bu mu ko fi menacé, yow moom dinañ la paqueté, yow dugal la ci kaw yow. Kooku ba léegi mi ngi dox ay soxlaam, ba léegi mi ngi ñëw Assemblée nationale. Sonko mën na tiiñalaate, mën na sosalaate, mën na taqalaate, mën na daagasante, mën na ay fayonte yu ñuy def noonu, ay ŋàññante daagasante ka def yu jigéen yooyu noonu, yu fu toog yooyu noonu, mën na ko, mën na fen lépp. Mais kii du nit. Yéen a ko gisal seen bopp la ñuy wax démb aveu d'échec. Sida bi, góor jigéen ñi mun ne yooyu yaay nañ bàyyi góor jigéen ñi ñuy wàllaate te ñu bañ ko yoole, bañ a génne, ñoo koy génne, na ngeen ko génne. Merci police, gendarmerie bu kii Kër Massar, big up, good job, good job. Génne leen lépp, génne leen lépp la. Lii sécurité nationale la, santé nationale la, adduna bi yëpp. Benn góor jigéen bu dem di def loo xam ne Yàlla da ko rëbb, Sonko munu ko daganal. Moom xaritu góor jigéen yi la, parce que moom bëggul ko wax waxu góor jigéen moom, parce que boo am na jikko jigéen, parce que moom day digga sante, daaga sante, sosalaate, tiñalaate, loolu la nekkee ci Assemblée nationale saa yu ñëwee. Donc kii moom dafa am jikko góor jigéen moom, gaaruwaale la fi nekkee, gaaruwaale, sosalaate ak gaaruwaale. Dafa jigéene, Sonko dafa jigéene, góorewul quoi. Donc aveu d'échec, sida bi aveu d'échec, non supporter, 18 supporters Maroc aveu d'échec. Justice mu ne amutu ci yaakaar, furaas. Ressources naturelles yi, pétrole, gaz, zircon, or, nee na d'ici 40 ans ngeen di commencé sax ñam. Donc kii nga xam ne aveu d'échec la def ci lépp, nee na moom mooy le gardien de la révolution du jacuzzi, la révolution sexuelle du Sweet Beauté, une révolution fausse causée par une histoire de sexe, de slip et de caleçon, surnommée la révolution.
la révolution. Sonko le gardien de la révolution. Ousmane Teur Sonko le gardien de la révolution. Donc gars yi, maa leen di ñëw di bàyyi di dem à 72 jours. Ñoom dañuy 72 heures, man damay 72 jours. Ñoom dañuy 72 heures, man damay 72 jours. Ñoom dañuy 72 heures, man damay 72 jours. Kon nag gars yi, suba incha Allah ñu teggale ko ci 72 jours. Yarama chaque jour ñu ñëw rek dindi fen yi, dindi kàcc gi, dindi sos yi, dindi mensonge yi, dindi manipulation yi. Ousmane Teur le gardien de la révolution. Ena ma mola mo.